Ambiance, waaye di leen jox actualité yu leer nañ, yu neex. Suñu invité ngi noonu, lu ko neex lay def moom. Li ngeen gis ngeen ko, invité bi dañ ko bëggoon def surprise, mais moom gis ngeen dafa jékki-jékki rek ne dara suñu kaw. Ñun ñuy invité la ñuy soxla, ay invité yu immature, invité yoo xam te ni dañuy ñëw wàcce niveau bi, ñu fookaf ree, ambiance, voilà.
Parce que plateau bi du plateau, du émission bi du émission Politique.
Mi ngi mare.
Déedéet.
Mi ngi Maram Ndiaye, pencum ndaw ñi, pencum askan Donc émission
Bàyyi leen sama jëkkër. Démb fii ngeen nekk amee ko fi, jël omom bi bëgg koo jox Sadio Mané.
Démb da doon menacé kii.
Bàyyi leen sama jëkkër.
Ne ko li tax ngay toog ci plateau.
Ñu may défendre.
défendre Ko yow bàyyi kii ngay napp.
Ma ne ko parce que sa oom dafa nekk oom bu oomable bu ñu mën a joxe.
Tekkiwul dara.
Bu ñu mën a jox Sadio Mané, ndax Sadio Mané waruñu ko jox n'importe quel oom, mais oomu mi gi dama si d'accord.
Sama oom yi yéene naa ko Sadio Mané ko.
Merci.
Waaw, oomu mi gi moom d'accord naa, c'est parce que nit bu am classe la, sama jëkkër la, baax na, galant na et tout ça et tout ce qui va avec mon mari.
Omu Fadros may nag.
Voilà. Oomu mi gi daal moom laa gën a wóolu, ndax mi gi moom.
Oom yi de oomu géwël la, bu ñu ko joxee joueur moom dëgg Yàlla dina ci génn parce que ñeex kase la.
Omu père nga.
Kii di football kat international.
Bi moom ci kàttanu Yàlla baaxam bii mënut a dem.
Pourtant footballeur nga de.
Waaw, moo tax kii li mu war a def ci football def na ko pare, nañ xool om bu defagul dara ci football yóbbu ko.
Non mais Ngagne.
Om bu muy bal.
Ngagne, ñun gis nañ say om mën na dem parce que bu ñu la xoolee an def analyse bi, def test bi, gisuñu benn oom, sa oom rek la ñu gis.
Sénégalais yëpp nee nañ sa oom.
Om bi.
Waaw.
Yal na Yàlla dimbali ci. Coupe du monde kañ la?
17 millions d'habitants yëpp nee nañ sa oom bii lañ teg bët.
Pour ñu mën a dem coupe du monde.
Pour ñu mën a dem coupe du
D'ailleurs moo tax ñu invité la sax pour ñu mën a wax ci oom bi.
Incha Allah ci kàttanu Yàlla. Mais daal maa leen xamal dara.
Waaw.
Sénégal nañ génne kon seen xel ci coupe du monde.
Mais Ngagne, sa oom bi instant bi amul njëriñ ci réew mi, instant bi amul benn njëriñ parce que deful dara. Oom bi nga xamante ni moom moo yàqu bi lañ ko bëgg a remplacer.
Est-ce que xam nga bi may ñëw fii damaa yéeg te oo may yéeg, maanaam sa ñàkk li nga ni ma sa oom bi deful dara ci réew bi, bu dul woon oom bi doo yéeg, ndax fii buy lemu oom moo tax muy lemu, c'est genou, genou mooy tax muy plié wu nii.
Waaw, léegi Oom bu waree tax ñu am coupe nag.
Sénégal yëpp soxla sa oom, ñu yaakaar ci yow.
Coupe bi dara leeru ci de, dañ koo yaakaar rek. Gaa yi bëri ngi ci risque di joxe seen oom te dañoo yaakaar rek.
Wala wax nga dëgg.
Génn poule bi sax dara leeru ci. Nan ñaan rek. Jot ko rafet rek.
Yokkal du clip bi foofu dañu koy nuyu, bàyyi ko mu nuyoo teg téléspectateurs yi. Serigne Ngagne moom la ñu am comme invité tey, ñu am chance partage ak moom tey temps bu spécial fii ba 18h30. Salaamaaleykum Serigne Ngagne.
Maa ngi leen di nuyu, di leen fay. Di leen Di am contentement ak mbégte ci ñu bokk benn plateau.
Ñu ngi lay fay, ñu ngi lay fay. Mbégte la ci ñun.
Foo xamante ni suñu kër la, suñu suñu yëf la.
Ça, c'est vrai. Tigi.
Parce que kenn ku ne xam na ni ñu mel ak Boubacar. Et ñuy am mbégte ci liggéey bu rafet bi ngay def. Sénégal yëpp di ko gis, ànd ak ceeg sa xale yu yaa ngi ñëpp di ko apprécier.
Kii mooy Rose, kii mooy Tutu.
Rose.
Rose ak Tutu.
Ak Tutu.
Waaw.
Ba loolu bàkk bu gàtt la te bëri garañ te ruqe. Rose Tutu.
Wala wax nga dëgg.
Bu la ci tegee lu muy doon kon.
Rose Tutu nañ ne ko Rose Tutu. Alors sëñ Ngagne, balaa ñuy àndandoo ak yow ci waxtaan wi, dama bëgg ñu dem régie, ñu seetaan benn vidéo su fekkee laay disponible na, juste après ñu mën a dellu soit ci plateau bi. Pourquoi Serigne Ngagne yàgg naa gunge askanu Sénégal, yàgg na noo bercé, ndax ci domaine bi mu nekk mën nañu ni sax c'est pas facile nga nekk ci ba doon ci li nga doon ba tey jii ngay exister, ba tey jii mu toog ci plateau bu mel nii nga xamee moom moo di Sama Sénégal. Serigne Ngagne fexe na ba marqué empreinte am fii ci Sénégal, réew mi ñëpp nangul nañu ko domaine bi mu nekk, bu ñu lim benn ba ñaar buñ ko ci génne. Pourquoi éduqué na, pourquoi bégloo nanu, pourquoi reetaanloo nanu, pourquoi Serigne Ngagne partagé na ak Sénégalais yëpp, kenn ku ci nekk, génération yëpp la ñuy wax. Donc du ñu wax xale yi wala ñu wax mag ñi, ba ci paa yi sax Serigne Ngagne bégal na leen, ba ci maire yi bégal na leen. Donc yàgg na di àndandoo ak askanu Sénégal ci milieu théâtre bi, waaye aussi année bi nga xamee moom moo di 2017, Serigne Ngagne ci théâtre yi nga xamee dañu koy gunge ci biir weeru koor gi, bokk na ci ñi li nga xamee duñu ko fàtte à jamais. C'est vrai que sa ay œuvre ñun duñu ko fàtte ñun Sénégal, waaye bii nga xamee defoon nga ko en 2017 yow ak sa troupe, vraiment ba léegi dafa des ci bopp nit ñi. Serigne, boo gisaatee image bi ba léegi, termes yi, paroles yi, créativité bi ciy am, ñu di ko reprendre ci ay way sax, naka la lay def loolu?
Waaw, mais sant Yàlla rek. Parce que xam nga lii lépp inspiration la.
Tigi.
Mais olof yi ñooy wax ni loo nekkul taalibe, mënoo nekk sëriñam.
Ça c'est vrai.
Da ngay jógee ci taalibe mën a nekk sëriñ. Parce que soo xoolee li nga xam ni lii nii fortaatu wuñ ko quoi. Am na fu ñu jaar ci art, maanaam sonn nañ ci quoi.
Ça c'est vrai.
Comme ni ngay gisee tey mbër mu bëre ba nekk roi des arènes, ñu ne dafa mbapat. Tey ji bu dee ci sunu gaam la, da nga naan ñun dañoo mbapat ci art. Parce que secteur yëpp dem nañ fa, am luñ fa jàng, jàng fa. Ci côté tëgg. Parce que ñun, man dama daan monter ballet di ma daan monter ballet 16 ba 20 personnes ci benn scène, def mise en scène beeg yëpp, def chorégraphie yëpp, tëgg ko.
Troupe de danse.
Di def Troupe bu bokkul ak ñiy théâtre, ñiy théâtre nga fële, ñiy fecc nga fii. Damay jógee ci troupe bi, ci ballet bi, dem ci ñiy def théâtre. Comprendre nga?
Bu baax.
Dem festival yi di jouer ji.
Ah ouais?
Des fois pièce laay teg sur scène, ñu liggéey. Des fois ballet kese laay monter. Te ballet bu fekkee ni mus naa dem compétition ñu gagné ma ci, bariwul de. Ci ballet bariwul. Comprendre nga? Mais yooyu yëpp dama ko tarbi, dama ko doon jàng. Parce que bi ma doon jàng art, man dama ne woon waruma bàyyi dara, naa jàng lépp. Parce que lenn lu nekk bis dina ñëw nga soxla ko. Parce que des fois nga dem ci milieu boo xam ne kenn soxla fa, duñ fa soxla théâtre. Mais dinañ fa soxla lu artiste war a def te du doon théâtre. Su boobaa boo ngànnaayuwul loolu, su nit ñi day def, da ngay toog di seetaan, doo bokk. Bi ma teelee xalaat loolu, ma ne man naa jàng lépp. Et man su ma jógee sama kër 14 heures après añ, su ma raxasoo, répétition laay dem. Bu ñu julli timis laay ñibbis sama kër. Aw ma woon jot, dama doon liggéey. Te boobu xaaruma ci 1000 francs, xaaruma ci 500 francs. Li ma xamoon mooy aar laa bëgg, moom laa dund, moom laa gëm. Su ma ci tekkee baax na, su ma ci toroxee baax na. Su ma ci tekkee, yërmande Yàlla ak suturaam. Su ma ci leneen fekkee, gaañu naa ci loo xam ne dama ko bëgg. Mais nekkul ci samay loxo, ci samay loxo borom la nekk. Mais li am solo daal mooy xam naa ne gëm naa ko te duma ko fooye. Te lenn lu nekk lu ma ci war a def naa ko def.
Très bien. Ci point bi ñu nekk nii, qu'est-ce que ça te fait des fois nga créer yenn termes yi te dafay am pratiquement souvent ci sa ay théâtre, scène boo monté rek ba créer ci ay bac wala nga créer ci ay affaire, après day nekk phénomène, c'est-à-dire ci yuusa ci
Jalgati. Jalgati.
Jalgati ca kii nu mu tudd?
Ku la ko ñamal.
Ku la ko ñamal.
Waaw.
Voilà.
Ca Guana.
Guana aussi.
Yooyu yëpp day def bomb.
Mais qu'est-ce que naka la lay def après les artistes di ko jël di ko wayaat ba mu nekk phénomène ci dëkk bi? Parce que One Song bi yung bi, ñëpp a ngi koy way léegi.
Waaw, lii dama toog benn instant, dama doon gis ba ay Dubaï, ay fu ne si àdduna ba ay Amérique, gars yi di ko reprendre. Ma toog di ko seetaan ni. Mais man lii bi ma koy créé, xam nga ci kaw lan la ma fekk? Ci benn camion bi may créé Wang Song Yung. Nekkuma ci sur scène di jouer de.
Kon One Song Yung du nit?
Non, Wang Song Yung du nit. Inspiration la ñu créé ko noonu rek.
Pour man da man bi ma ko déggee, automatiquement dama ni dafa inspiré.
Mën na nekk nit si nag, mën na fa nekk nit. Xam nga chinois dañoo bëri, mën naa am boo demee fekk pour tudd Wang Song Yung, mën na am, mais du nit. Du nit ba maanaam genre nit boo xam damaa jàkkaarloo moom, yow nga nekk Wang Song Yung, dama ko inspiré nii quoi. Ci camion may def route show, man Dërëm Gaajo ak Thiamas. Thiamas.
Thiamas, yeah.
Thiamas. Ñu nekk route show veillu Tabaski. Ñi animé, mais boobu damay Bella ci la bokk, Bella Sène.
Bella.
Mais damay teg ay sabar ak ay tamakat. Parce que boobu ñu ngi ak waa Grand Moulin ci affaire repas bi quoi. Ñu nekk biir Dakar ci daral yi.
Ay caravane ngeen doon.
Parce que Caravane la. Parce que moment boobu noonu bu ñuy def route show bi, c'était pour gars yi wàññi prix xar yi. Comme dañ naan dund bi dafa cher. Moment boobu accord lañ doon signé ak gouvernement bi. Léegi ñun ñooy dem repas bu saako bi dee jër 8000, ñu jaay leen ko 4000 francs. Léegi ñun ñooy communiquer ak ñoom pour ñu wàññi prix xar yi. Loolu événement Tabaski rek la daan am. Ma ko daan liggéey ak ñoom. Mais ci camion bi, su gars yi jàppee rythme ak tamit rek tak, damay inspiré wu. Affaire bi ñëw. Ma ne Thiamas, est-ce que lii su ma ko defee di nga ko mën a fekk? Thiam ni ma wax ko mu dégg. Ci laa waxee, ci laa xalaatee, parce que souvent damay dégg guerre Hiroshima Nagasaki. Ci guerre ba Hiroshima Nagasaki.
D'accord.
Mais man ni man chinois yi, ci histoire boo demee dañ naan bi guerre boobu amee ba américains yi dóor leen benn bombe, demoon nañ ba ni adduna bi ñoo ci gën a torox, amatuñu woon dara. Ndax tellement que affaire bi bett na leen. Te bombe boobu yàq na non seulement ci seen suuf, yàq na ci seen dëkk bi li nga xamante ni nee nañ dëkk yi gënoon a pauvre ci Afrique sax, moment boobu ñoo romboon Chine. Naka la Chine mën a ñëwaatee liggéey ba nekk ci puissance mondiale yi? C'est-à-dire en tant que artiste damay xalaat, ma ne adduna liggéey kese la. Parce que maa ngi liggéey, maa ngi sol caaye, def déguisement, nekk ci camion, ku la romb nga ni sëñ nga ñu nga nële. Mais fa ma toog ay millions lan may fay pour ma liggéey loolu.
Tigi.
Man ci liggéey laa nekk.
Am na ku lay romb sax yaakaar da ngay fo, mais yow ci liggéey nga nekk, parce que la may def noonu, bu ma fayul ay millions du ma ko def. Parce que loolu noonu su ma paree fayee ko, am na ñoo bari ñoo xam ni seen tabaski man ci loolu laa koy réglé. Man sama tabaski mën naa pare, mais moment boobu waar yooyu may dóor moom laay dem jël ñu bari ñu ma bokkal liggéey bi, te moment boobu dara xewul, ci laay dem réglé leen seen xaru tabaski. Xam nga, pour kenn ku ne jàpp ci dara, parce que groupe la quoi. Mooy loolu. Kon ki romb peut-être mun naa bañ a xam li xew. Ci moment boobu gars yi di jàpp rythme. Ma ne Thiamas, est-ce que su ma ko tegee di nga ko mën a fecc? Parce que souvent yu bari yu ma daan teg dàggaa koy fecc. Mais boobu dàgg nekkul ci tournée bi. Dàgg tournée boobu dafa absenté, dafa absenté. Thiamas ni ma boo ko kii naa ko fecc. Ma ni Dërëm Gaajo ni ko filmé. Dërëm moo yoroon portable di filmé affaire bi. Bi may njëkk a def texte bi. Ma dugal, ma ne ko nag mën naa ko def ci sama benn xarit boo xam ne sama xarit chinois la, def ko genre scénarisé ko quoi, scénarisé ko.
D'accord.
Dërëm filmé ko. Ci laa dugal Hiroshima Nagasaki.
D'accord.
Wang Chong Yung. Wang Chong Yung. Mais bi ko Thiamas feccee, loolu ñun dañ ko waree une semaine. Ci ni ko Thiamas feccee, ni mu ma dajjee. Loolu ma gën a poussé affaire mi gën ma Heure bu ñu yeewoo, bu ñu ñëwee pour commencer liggéey, dama naan Dërëm indil vidéo bi.
Mooy premier jour bi nga ko.
Mais bu ñu xoolee vidéo bi, ñun dañuy ree 30 minutes, nañ ko ree bay jooy, ndax ni ko Thiamas feccee loolu mu munaatu ko.
Ndeysaan.
Comprendre nga? Ci lañ nag demee après loolu, xam nga, après ñu dem tournage wu Ramadan bi, man naa indi inspiration boobu. Ma xam ne loolu su ma ko jëlee, gars yi teg sabar yi. Su ma ko tegee, am na gaam bu ma koy teg, bu ko gars yi dóoree, nit ñi nañ ko dégg, tax xam naa ne dina am fu mu àgg. Ci lañ ko tegee dóor ko. Mais lu garaaw laa lay wax nii. Da nga laal point bu garaaw. Xëy na ci biir waxtaan mën naa ko indi comme mën naa ko indi léegi.
Ci allez-y.
Parce que daf ci am yoo xamante ni bi mu génnee, comme li nga wax sànq. Am na ñoo xam ne par exemple ay woykat dañuy jël. Parce que affaire day neex ah.
C'est vrai.
Su fekkee ne am nga dégg-dégg, am oreille musicale, xam lu neex. Am na yoo xam ne bu ñu ko defee, boo ko déggee force day neex.
Jël ko suukaraat.
Bu fekkee sa xol nice na. Parce que day neex.
Ça c'est vrai.
Defuñu. Et na bagage yi dugg. Am na ay waykat yoo xam dañoo ñëw ni ñoom seen affaire la ñoo ko créé. Mais xam nga lu olof naan lu ni fang kenn du ko jeex. Te ñun am yoo xam ni ay détails la ci ñun, duñ ci dugg parce que intéressé wuñu.
Tigi.
Koo xam ne nii mën na toog léegi créé benn affaire léegi Sénégal mën nañ ko fooyee, kooku nekkul ci naan ay lii ñoo ko créé ak loolu créé, ñun loolu intéressé wuñu. Ku bëgg ji dañuy def dara rek, ku ko sentir rek nga fooyee ko. Comme keneen mën na def dara, man ma jël ko fooyee ko. Parce que man yow des fois nga joxe dara, li nga joxe mu inspiré ma, ma xam ne lii nii ëpp na lii. Man dama neen lii nga joxe ëpp na lii, xëy na yow yaa ko dagg fii wala gisoo ko, man ma jël ko pousse ko. Te dinaa la jox, dinaa la Waaw.
D'inspiration lay doon. D'accord.
Xam nga Secka def na bismillah yi may waxati, tàggu Yàlla rabul izzati. Man ma jël ko, man ma pousse ko.
Ba xam
Man ma jël ko bismillah yi may waxati, tàggu Yàlla rabul izzati, déglu leen ma la may waxati, ngeen xam ko ndax ngeen ko defati. Serigne Ngagne moo ko waxati, waaye Dagg Jóob moo ko feccati ca sol njaqali ndax nga tojati wala nga paccal li ngom ndax mu safati. Secka àggul foofu, ci soxna Jaara la jaar, mais moom moo joxe buntu boobu, man ma jël ko teg ci. Te def naa ci leneen. Li ma lay wax nii dama ko dugal instant bi ma waxee yow. Man maa ngi studio di enregistré.
Ok.
Son boo xam ni son musical la.
D'accord.
Musical la, comédie musicale la.
Ah ouais?
Maa ngi koy enregistré ni ak Papis.
D'accord.
Mais yii yëpp dama ko wàcc dugal ko ci. Dama ko rangé yii yëpp dugal ko ci. Mais dama cee dugal leneen lu Sénégal yi déggagul, loolu mooy problème bi.
Loolu bëggoon nañ loo ko laaj sax ci biir waxtaan wi. Pourquoi Serigne Ngagne du dugg studio di way? Parce que am na inspiration pour créer, am nga inspiration pour taasu, am nga inspiration pour kebatu, parce que pratiquement théâtre yi nga def yëpp da nga ciy kebatu, mais loolu dinañ ci ñëw fii ci kanam. Géwal nga?
Non, géer.
Géer nga.
Mais artiste.
D'accord.
Artiste.
Da nga passionné wu ci tëgg, da nga passionné wu ci art, da nga passionné wu ci théâtre, moo tax nga maîtriser li ngay def.
Waaw, xam nga ndeysaan question bu doy waar la. Sama yaay daan na taxaw di seetaan, nekk ci ginnaaw, dégg ñuy wax xale géwal bële muy def nii.
Ndeysaan.
Ma ñëw mu ni ma est-ce que doo yem ci théâtre bi te bàyyi tëgg mi?
Ndeysaan.
Ma ne ko yaay, man artiste laa. Ma ne ko dafa am lu nit ñi jaawale te bokkul. Sénégal suñu gisee géwal bu woyul, feccul, deful dara, toog benn place, dañ naan xool leen ko comme géer. Dañ naan kii dafa géere, géwal bu géeree la.
Suñu gisee géer bu mën a fecc, mën a tëgg, ñu ni kii géer gu yàqu la comme géwël. C'est-à-dire dafa mel ni dafa am benn acte bu nit ki def pour nekk liñ koy woowee. Genre nga tëgg ñu ni géwël nga, nga fecc ñu ni géwël nga. Su fekkee même géwël nga, nga toog benn place def comme li géer def, ñu ni géer nga. Te loolu pour man nekkul géer ak géwël. Tëgg, fecc ak leneen, soo demee Amérique fekk fa, boo demee Chine fekk ko. Est-ce que foofu am na géer ak géwël? Loolu aar la.
Ça c'est vrai.
Il faut ñu delluwaat foofu. Loolu aar la. Am na géwël boo xam ne munul fecc, munul taasu, munul woy, amul dégg-dégg, xamul gaam, te géwël la. Ah, bien que sax man ci man yooyu existé wul. Man ñaari jabar géwël la am.
Tigi.
Ñaari jabar géwël la am. Man yooyu existé wul ci man. Ay géer ak géwël, man aar laa xam. Man aar laa dund. Est-ce que yaa ngi comprendre? Mais batterie bi ma nekkoon di tëgg, man dama doon tëgg sabar, xam nga loolu.
Ah oui.
Dañ doon engagé ay programme, di tëgg ay tànn beer, di tëgg ay yendu, ma mën a mbalax. Su ma nekkul ci groupe bi, su ma nekkul ci groupe bi, fu ma nekk dañuy taal oto seeti ma.
Ah oui.
Parce que am na paq joo xam ne ak xooñ joo xam ne maa ko yor.
Yaa ko yor.
Maa ko yor, mbara na mbax.
Sa bakk bopp.
Du set wicc, maa ko yor. Fu ma nekk Paate Mbaye danaan taal leen oto bi ngeen seetu jiw fu mu ñëw.
Ñu war a jëla.
Tas sabar bi.
Non, noonu lay demee nag. Léegi la ñu tëgg ba am rythme yu sentir, wàcce suñu sabar, toj géew bi. Moo tax kuy engagé ñun ngay jël, dañ lay tëggal feccal la. Loolu lañ doon def.